Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci loo xam ne ñu bari xamaguñ ko, buñ ko xamee it nanguwuñ ko, muy ku leen diingat walla ku diingat seen waay ak lu mën a doon ci ñoom. Diingat nag daa bari ay xeet, waaye bañ ciy tànn tey mooy diingat guy defar, diingat guy jagal. Ñu xam ne diingat moom diine moo ko yoonal, diine moo nangu ku gis lu mu war a diingat, bu sartee tënkoo ci, bu sakkee sartee daje na ci moom, mu sañ ne déet, daal di cay teg baax. Suñu demee ci Alxuraan, danañ ci fekk ñi gëm Yàlla ñépp ay bokk lañ. Ñenn ñu nekk nag lañ bokk, dafa am nu ñu koy séqe. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kenn ku nekk it bu jàppee ne pénc mam dëkk kenn la ca waa pénc ma, waru faa xool lu yàq pénc ma, ndax su yàqoo moom la yàqul. Su yàqoo ci kanamam te mënoon koo diingat diingat guy dagal, saa bu bëggee liggéey ci pénc ma day defar loola ba noppi door a defaraat lam bëgg a def, muy liggéey yu bari ci aw yaramam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na diine ba mu jeex bu la ci kenn nax, laa biire dong la. Ñu ne ko kan? Mu ne ngir Yàlla, liggéey Yàlla ci jaam ñi. Ñaareel ba it jàllale njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ndax ca lay yam? Kan la ñuy diingat ne ko fi nga teg sa tànk du fa, laa biire ko ne ko teg ko fee. Mu ne rawati nag ñi jiitu ci kanam jullit yi ñoo ca raw, waaye ñépp topp ca. Koo xam ne bokk yi su jàddee ñépp jàdd, ku topp ci ginnaawam bu gisut yoon wi da nga naan ko toppal sa ndeyjoor wala toppal sa càmmoñ, lu ko mooy dana dugg ci kàmm duggaale ci ñépp. Loolu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ad-diinu an nasiha. Qulna liman ya rasulallah? Qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Li tax nag diingat guy jagal munta ñàkk ci diggante nit ñi, nun nit ñépp saa suñ xëyee njuumte mi ngi nekk suñ gannaaw dañu dàq, wala mu ni suñ kanam dañu dogale. Moo tax mag ñi daan ñaan ne Yàlla na la Yàlla musal ci am ndab akum ndog. Am ndab mooy lay jóge ci gannaaw nga geesu, nit ki geesu mu faagaal gal ko, wala mu ne ci kanamam xamul fu mu koy jaar, mu di ko jéem sàkk fu mu koy jaar, loola faagaagal ko. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon kenn ku ci ku ne si nun aajana lool ba munta ñàkk ku koy diingat diingat guy jagal. Loolu li muy tegtale mooy su boobaa jullit bu nekk ak moroom ma day mel ni ab seetu ci moroomam. Lu jëkkut ci moom bu mu ne mukk ci diw la jekk, ne jëkkut ci moom itam gannaaw jëkkut ci moom. Ndax diw mën naa gis, mën ngaa gis lu diw dul gis, mën ngaa dégg lu mu dul gis, mën ngaa dajal ak lu mu dul dajal. Moo tax noppi ci lépp du yëfi jullit. Bokk yi, li tax ma ne ñun ñëpp dañuy juum, ñii rek la Yàlla musal ci njuumte: ab yonent ak i malaayika. Yonent yi ci seen bopp, kenn ku ci nekk jànkonte naag diingat yoo xam ne lay niru nit ca moom rek, ca moom moo ko waral, waaye gisuñ ci moom lu ñuy xeeb. Bu ñu demee ci Alxuraan, suratu Yuusuf, danañ ci fekk ñetti lépp Seydina Yuusufa alayhi salaam: wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi kadalika linasrifa anhu suua walfaxsha. Lu tax?
Innahu min ibadina al muxlasin. Munta def leneen. Yàlla ñi nopp ci ñoom waajal leen, ñoom la ñuy tuddee maasuum. Kenn ku ci nekk tudd, ñu tuddee ko maasuum. Yàlla moo ne yonent bi: wa in lam tafaal fa ma ballaghta risalata, wallahu yaasimuka min annaas. Seeni pexe, li nit ñi fexe moom, na la na ci sam xel dal, duñ la mënal dara, duñ la mën a téqatal dara. Kon Seydina Yusuf alayhi salaam, Yàlla dane ba ko ak nit bëggee dikkal, la dox digganteem ak def leneen, munu koo def, ndax saa su ne Yàllaa ngi ci kanamam. Mu ne ko jàkk: innahu min ibadina al muxlasin. Muxlas nag ak muxlis du benn. Muxlis ñun ñoo koy natt, ñun nit, waaye muxlas nag Yàllaa koy natt. Seytaane si boppam xàmmee na leen ba muy wax ba ne: la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhumul muxlasin. Danaa leen bewloo ñoom ñépp. Ba yàgg mu xam ne Yàlla Yàlla. Seytaane li muy bon bon xam na ne Yàlla moom kenn la. Illa ibadaka minhumul muxlasin. Ba mu des ñi nga xam ne jaami Yàlla yi nga xam Yàlla moo leen tànnal boppam, defar leen. Bokk yi ñooñu, bu fekkoonte ne kenn dana mucc ci diingat, ñoom ñu mucc ca. Am na yonente bu mag ci ulul azmi la bokk. Lu ñu ko waxoon? Sayyidina Nuuhin alayhi salaam. Fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma naraaka illa basharan mithlana. Nit daal nga ni ñun, yemoo ca, waaye wa ma nara tabaaka illa alladina hum araadiluna baadiya ra. Nit kese nga, yemoo ci, waaye ñi la topp sax duñ nit ñi gën ci nit ñi. Xanaa loola diingat fa la yam? Buñ ci yemoon mu tane. Wa ma naraka tabaaka illa alladina hum araziluna baadiya ra wa ma nara lakum alayna min fadl. Gënoo fi kenn. Bal nazunnukum kaadibin. Bal li wér te wóor sax mooy yow mii njortuñu, dañoo wóor ne ci ñii nga bokk ak ñaar ñi dul wax muy wér. Loolu Alxuraan la wax, waxuma ko. Bal nazunnukum kaasibin, Alxuraan moo ñu ko def ni loolu la ñu waxoon ko. Kon boog diingat amul kenn kuy dund ko ci mën a mucc. Kan nag moom la ñuy natt mu feesal ba bu gisee lu yàqu ci penc mi mën a nangam yàqu ci penc mi? Kan lay doon? Bu mu doon koo xam ne day wut tur rek, bëgg siiw, naan maane nangam, ba mu fi defee nangam maa ko ne. Déedéet, kooko feesalul àndaar ja. Waaye bu mu doon koo xam ne it daa am lu mu ciy séentu loo xam ne ëllëg si biir mën na ko caa dikkal, déedéet. Waaye kon bu ma ko tënkee mooy koo xam ne daal daa xam ne lu yàqu moom la yàqal, lu yàqu moom la yàqul. Ñaareel ba it mu di ko wax te Yàlla dong tax, Yàlla daal xam ne lee ma nga yàqu, te bu yàqoo day law di law ba yàqaale moom lim yoroon lépp. Moom la yonent bi di leeral ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, mooy diingat. Képp koo xam ne am na kàttan gis lu dul noona njakkare, su amee kàttan na ne déet, lii du fi amee. Fa in lam yastati fa bi lisaani, su ko munta dindi, nga xam ne amul kàttan googu, mu ne lee dama ma nga yàqu. Xanaa lu way saña di saña di saña sañ ne gone gee kaas bi mu yor dagal leen ko bala ma ko daaneel, wala gone gaa ngay daanu wala ma ngay lakk. Loolu diingat kuy defar la. Buñ ne mukk bàyyi leen gone yi ñuy dox seeni soxla, bu leen neexee yor ay kaas, bu leen neexee daanu sawara bi, déedéet. Boo ko seetaanee te newoon fa, dañ naan lu tax nga di ko seetaan ba muy daanu sawara, wala lu tax muy tëj kaas bi te nangu. Lu jege la. Moo tax muñ nga yonent yi yoroon alayhimu salaatu wassalaam, dëgg-dëgg nag jullit yépp war nañ koo jàng ci ñu nangu ñu di leen diingat, rawati nag loo xam ne moom nit ñee la ko jox, yonent yi lañ yoroon, Yàlla leen ko joxoon, waaye ñeneen ñi ci des ñépp li jot nit ñee leen ko jox. Kon kii diingat day tàmbalee ci boppam, xool ba xam moom jag na wala jagut. Su jàppee ne lañ ko santoon ma nga ca, ku mu gis nekkoo ca, mu ne la sa waay du noonu. Su la ko waxee jaanam wàcc, soo ko defee sa jaan wàcc, soo ko defut jaanam wàcc na moom, looloo ko ca waroon.
Moo tax Yàlla ne ci Alquran, lu mën a dal nit ki, bu leen gënalee wala bu leen gënalut, Yàlla du ma sa wàcc mukk di ko def na mu gëne. Yéen yéen a ko mën a def na mu gëne, yéen a koy diingat diingat koy defar. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moo ne woon kenn ci yéen doon ab jullit dëgg dëgg dëgg, te du li mu bëggal boppam lay bëggal ñëpp. Li mu bëggal boppam mooy lu ci nekk jag mel na mu war a mel. Kon boog wuru si ta seetaan kuy def lu jagadi nga ne ca pat ndax sama yoon nekku ci, déedéet. Waaye nee na it dee leen dimbalante ci seen biir ginnaaw ay bokk ngeen. Dimbalante ga rawat nag buñ tooñee sa mbokk wala sa mbokk tooñ, ñu ne kuñ tooñ sa mbokk rek xam na ni ñu koy dimbale, dem wallu ji ko. Mu ne ñoo yem, bu tooñee da nga koy wallu ci, da nga koy diingat ne ko ni nga def doon unsur axaaka zaliman aw mazluma. Waaye ci waxi waroom xam-xam yu yàgg yi itam jële nañ ci ñu ne jullit bi joxut mbokkum jullitam hadiya ju gën wax ko baat yoo xam ne bu ko seetloo ba dem boo waxtaan ak ngegenaayam dana xam ne kii li ma wax dëgg la, su ko dee jëfe ak su ko dul jëfe. Ma hada muslimun li axihi hadiyatan afdala min kalimatin taziduhu hudan aw tarudduhu an rada. Moo tax diingat guy defar kenn waru koo bañ, kenn waru koo bañ. Sëñ bu mag bi ñu dëkkaloon daanaka ci diingat la doxe ba natt bi ko dal bépp dal ko. Dañ ko ne da ngay def nangam, mu xam ne loola Yàlla santaaniwu ko, yonent bi santaaniwu ko, moom ci boppam bëggu koo def. Ñu di ko ca diingat, di ko diingat ba boole ko ak ñañ ko booleel, ñu ne ko nuus téye 30 at yu teg ba ni ko Yàlla jëlee ci seeni loxo jël ko moom. Kon boog ñi tollu ñenn ba disu ko diingat, yonent yi ñëw gën ci nit ñi, dañ leen daal diingat. Waaye Alxuraan la ca ne ci aay yi tegtale ne kenn sëñ te bañ ñu di ko diingat dafa bari. Kon man nañuy féete ak kañ féeteel, waaye nag buñ farfarloo ba lu mu def rek na la nañ koy diingat. Mën nga ko bañ a fësal ci kaw ñëpp yi dégg, waaye rocc ko ndànk dem ba ca moom nga ne ko lii kat du ne, ndax ki ne ci mbedd mi wala mu ne ci pénc mi la may gis, kana ca biir néeg ba du ko gis, mën na ko bañ a gis, te ne mën nañu nett lekk ko noo xam ne nii bokkut ak nam demee. Rawati nag ñu farak moom, boo farak moom da ngay seet la mu bëgg a dégg rek nga dikk ko dégtal, te su boobaa lu yàqu doo ci mucc. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na yonent fu Sayyidina Huud alayhi salaam di wax ne wa ila aadin axaahum huuda, ba muy wax di wax di wax ba jaanam di bëgg a wàcc, dana uballighukum risalaati rabbi wa ana lakum naasixun amin. Lii ngeen def dama koy diingat, waaye diingat guy defar la. Li ma ne doo xëy xëy na tànjang, Yàlla nee na woon koo fekk mu tiim ay bant naan Yàlla la sax, bul ko ne du Yàlla. Diingat nga ko tegaloo ko fa dara lu mën a dégg, ndax ak déggam foofu la tolloogul. Da ngay ànd ak moom di wax di wax di wax ba mu nangu laa diglu, ba nga koy mën a jële ci lam nekk di ko indi ci li nga nekk, te muy dëgg. Wala tasubbu alladina yad'uuna min duni illahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm kadalika zayyanna li kulli ummatin amalahum. Kenn ku ne lam nekk day def ne noona la. Léegi nag diingat guy defar benn jullit sañu koo bañ, waru koo sañ a bañ su fekkee xam na lan mooy diingat guy defar. Waaye bokk yi, suñu boroom subhaanahu wa taala wàccee gu fi koo xam ne kii lu mu def rek na la. Yonent bi ko Yàlla wax da koo waajal, nee na du waxe bakkanam mukk, te lay tegtal ci loole mooy musu leen a wax lu leen neex, musta fekk la leen neex mu leen ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. La cay firnde mooy am na ku ñu waroon a dog loxoom, ñu ñëw di ko ñaanal njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naa ko mooy kii ak kaa daf leen a xaacu ne leen Fatima bint rasulillah su defoon li kiy def ma dagg loxoom nii ñu nar dagg loxoom keneen ki. Yàlla moo ko digle, wa saariqu mooy sàcc bu góor, Wa saariqatu mooy sàcc bu jigéen, faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu azizun hakim. Kon boog diingatangu noonu bari nay xeet lool, waaye ba cay jagal moom kenn waru ko bañ. Ne ko ku nekk tàmbalee ci biir këram, ne ko ku nekk tàmbalee ci biir këram, nangu waa këram di ko diingat ci lu muy def te waru koo def, lu mu wax te waru ko woon a waxe noonu, fu mu jaarale ab miir te waru ko fa woon a jaarale, wala boog peinture bi sax ci gëtam rafet waaye rafetut ci waa kër gi, sañ nañ koo diingat ne ko tey ngaa wut peinture bi mel nangam, war na koo nangu. Waaye waa kër ga it waruñoo sañ a bañ boroom kër ga di leen diingat xorom si ëpp na, kum naqari déggoo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangaa war bu ëllëgee rek nga ne fas naa ko yéene du ëpp na mu ëpp woon tey, suukar si ëpp na noona, daa tàng ba ëpp noona. Donte am na ci diingat yooyu moom diingat rek la, ci xeet yu bari lay bokk. Dugal sa loxo yëkkati ni suu kenn mënu ko lekk ak reewande la, na ko nit ñi muñe muñe ko na. Tibb ñaari tibb ne dafa wex xorom mu ni su ko lekk, reewande dong la, du diingat. Daa saf suukar delloo wala safut suukar, reewande la. Yàlla na Yàlla defal dëgg topp te xam ne xam-xam bu am njariñ te mooy diingat gu guy jagal day dugg ci li ñu waxoon ne alxikmatu dallatul mu'min anna wajadaha fa huwa axaqu biha. Lu baax luy defar fu ko ab jullit dégg doonte jëmalewuñ ko ci moom na jël, ndax yëfama lu baax ab jullit ko moom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.